Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a tedd, li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamu Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel Sëriñ Moustapha Mbàkke ci bis bu màgg bu tedd bii, di bis bi nga xam ne ci la ñuy sant Cheikh Abdoul Ahad, muy lu am solo, ndax xam ngeen ne cant mooy waral ndollent, cant mooy waral am ngërëmal sun borom. La in shakartum la azidanakum wa in tasfuru yardahu lakum. Maa yafxalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum wa kana allahu shakiran alima. Kon ñi ngi koy ndokkeel, di nuyu ñëpp. Xam naa fi may tàmbalee sama kàddu rek mooy bi may agsi, fekk naa ki doon jàng di jàng xasiida ak Jaalibatul Maraaxib, muy xasiida gu yéeme, xasiida goog sëriñ bi mi ngi ko def ci ay xat-xat, nekk ca géej ga, nekk ca exil ba, nekk ca tumuraanke ga. Ci atum 1315 la ko def. Bi mu demee 1313, 1314, 1313, 14, 15 la def xasiida ak Jaalibatul Maraaxib. Mu nekk limub 530 ci yenn version yi, wala 531 ci yeneen beneen version, wala 532. Sëñ bi defar ko defar wu technique, léppi Sëriñ Tubaa mi ngi ci biir xasida gi. Sëñ bi def na ci date de naissance am, def na ci jamono jim ñibbisee Tubaa sax def na ko ci, te mooy 18 muharram ci xaama wamtasin. Am na fu ko sëñ bi côté ci biir xasida gi. At mi ko sëñ bi defar nag, sëñ baa ngi ko tënk ci nawaytu min zal haami xidmatan tasurru musaffahan bihi ku fiitu maa asur. Foofa la sëñ bi def way sasin. 1316 ci gàddaay bi la ko sëñ bi defar. Boo jëlee waawuk nawaytu ak yauk nawaytu ak siinuk tasurru ak siinuk musaffahan, moo lay jox way sasin. Xasida yépp suñ borom nangu na ko, waaye moom nag dafa prouvé, ndax sëñ bi da cee def listixaar. Sëñ bi da koo bind mu tooy xepp, mu ne damay toppandoo imaamul Jësooli, sànni ko ci géej gi noonu mu tooyee, ne ko bu del si waatee ci man te raaful te tooyul te yàquwul, ma xam ne nangu na. Ñu toog ay weer, sàndarma bu tudd Moussa moo ko jël indil ko, jox ko Cheikhul Khadim. Moom nag sëñ bi da cee présenté boppam: yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadim man sumaatuhu Muhammadu. Ki tudd Abdullahi te mooy Ahmadu te mooy Muhammad, kiy liggéeyal Muhammad, wax na sant Yàlla, julli ci yonent bi, wax ni mu tuddee xasiida gi: samaytuha Jaalibatul Maraqib fi haajirin ka haajirin li raqib. Soo ko ñëw nag, wëlbati ko nag, jug jëm ci li ko tax a jóg: xadin saraftu lil muraadi xayra maa safaay bàyyitan xay aw xayra. Kon xasiida la goog sëñ bi daa bëgg ñu koy jàng. Sëriñ Balla Faali Jang la ko sëñ bi yónnee waat bi mu ko defaraatee ci ginnaaw géej gi, am ku mu ko jox, ne ko lii ma lay jox nag, boo demee jox ko sëñ Balla Faali Jang mu di ko tarbiya mbooloo mi. Waaye bokkoon na ci ngëneelam, fii ba fa ngay àgg, armeel yoo fi romb duñ buggal boroomam. Kon xasiida ak Jaalibatul Maraaxib mi nga noonu. Képp ko yor gone mu ta jub la, bu ko dee jàng léegi mu jub, ku ko mokkal yor sirru waliyu. Sëñ bi ñaanal na ci ku koy jàng lu bare bare, lu mat 14 barab ma ngi fa sëñ bi di ñaanal ku koy jàng. Kon xasiida googu laa fekk ñu di ko jàng, muy xasiida gu yéeme, xasiida gu neex, xasiida goo xam ne sëñ Tuubaa nee na du man ni saama ilaa sax yi sihaabi xaddaa, na nga tamponné jëf ji ci jëfi saxaaba yi bu ëllëgee, wala toro dannahu yaa musmal xilali. Kon mi ngi noonu, xasida yi ñoom ñooy tànki Sëriñ Tuubaa, ñooy léppi Sëñ Tuubaa, ñooy karaamal Sëñ Tuubaa. Bu ñu leen déggee ñu naan Xaadimu Rasuul, mooy xasida yi, ndax dafa wax ne wa xadimun lil Mustafa bil mathi wa salaati tul abadi. Man maay xaadimul Mustafa, mu di ko liggéeyal ci di ko tagg ci ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallama. Xasida yi ñooy ay kimtaanam. Kon mën nañoo yem foofu, ñu ñëw nag ci li ñu tax a jóg, muy ak Cheikh Abdoul Ahad.
Mi nga xamee ne leer la ci Cheikhul Khadim, léppam rek damay wax ne ay ishaaraat la ak ay rumus la. Cheikh Abdoul Ahad mooy doomi Sëñ Tuubaa yi dund ba sapp kër, moo cay juróom-ñaareel ba, waaye xalifa yi moo cay ñetteel ba. Gis nga, boo jëlee 7 fois 3 mu jox la 21, moom la fay toog ci xilaafa gi. Léppam rumus la, léppam ay junj la. Ca géej ga la ko Sëñ Tuubaa, la ko sun borom mayee Sëñ Tuubaa ca géej ga. Booba Sëñ Tuubaa ngi defar xasiida wa innaka la tulqal Quraan. Foofu la njëkk a tuddee Abdul Ahad, asalu man laysa lahu kufuwan ahad, salaatuhu anni ala al abdil ahad. Ma ngi ciy tudd sax date boo xam ne nii ci xilaaf ak si iblaat la. Nawaytu sukkaraka ila raxsi tasin, am naa intention di la sant ba ci boppam tasin. Tasin moo tolloog 1980. Foofu nag, foofu laa ci yem, ndax wa fil umuri maa laa yubayyin. Ñu ñëw ba ak si gànnaar, sun borom ñu njaat ko ko. Sëñ bi am na lu mu ci indi tuuti ci xasiida ak wakaana xaqan, waaye nag ñu ñëw ba ci yéen Jolof bi sëñ bii di defar xasiida ak limaahin bashirin saana kulli mahal rahim hadihi mahal adaabi wal hilmi wa sahi. Sun borom nag wax ko la mu koy wax ba mu woo maam Cerno ne ko damaa bëgg nga wutal ma soxna soo xam ne juróom-ñaari maamam dañuy mokkal alxuraan, doon aalim, duñ mos a kenn mosu leen yilif te mosuñoo lekk moyaan. Maam Cerno di ko wër ba gis ko kër sëñ Modou Asta Jaxate. Moo tax ci xasiida googu sax sëñ bi da caa côté turu Abdul Ahad ci limaahin bashirin, nga xam ne indi na ko fa indi nu wu leer naññi. Cheikh Abdoul Ahad moomu nag, sun borom daa waxoon sëñ Tuubaa ne ko sa géej, sa yoonu géej gii dama ko nangu ba di la fayee doom joo xam ne daf lay liggéeyal. Kon Cheikh Abdoul Ahad nag ci 23 fan ci weeru sawal la gane àddina ci atum balsasin 1332 ci gàddaay bi, moo tolloog le 14 septembre 1914. Moom nag waaye juróom bu jigéen soxna Mariama Jaxate la tudd, di doomi Sëriñ Moodu Xassa. Waaye juróom wu jigéen moo tudd soxna Jang Sili Libaas, moom itam bokk ak sëñ ma ñaaw Silla lépp. Kon noonu lañ demee. Mu ganee àddina njaareem, moo fa njëkk a ganee àddina bi fi sëñ bi ñëwee ci al buqaatul mubaarakatu. Moo tax waykat ba nee na ci ama balsasin la feeñ fa njaareem, nee nañ keroog la sëñ bi wax des koo yéem. Nee na keroog diine ji ak lislaam ji bég nañu mbég mu rëy rëy ci gan gi, waxaat yeneeni wax yu rëy ci daraja ak ngëneel, wallahi moo am maxraja. Bokk na ca la Sëriñ Tuubaa waxoon ba mu gane àddina, dane ah kii de am na donn na yonent Yàlla Xiisa lu njëkk muy mos weenu ndeyam. Nga xam ne Xiisa wiiw la bi muy gane àddina. Sëriñ bi moo jox ndigal Sëriñ Muhammad la Njub Dagana ci bisub tuddoom ne ko demal nga jox ko aw tur, te bala nga koo jox tur na nga jàng xasiid ak fussi bi sarfil xasanaat ci nopp ndeyjoor bi. Nga xam ne xasiid ak fussi mook Sëñ Abdou Lahad ñoo maase. Te gis ngeen xasiid ak fussi sëñ bi mi ngi ciy way yonent Yàlla Xiisa ak ndeyam. Keroog bañ koy tuddi, Sëriñ Tubaa da leen yebal bañ dem, mu jug topp ci seen ginnaaw, ñëw taxaw ci buntu néeg bi. Yàlla dogal na Sëriñ Baara mu Cheikhul Xadim fekk na jataay ba. Bañ ko joxee aw tur ba noppi, sëriñ bi bokkoon na ci lam wax: fekkul ci àddina koo gën te koo gën du ko fekk. Sëriñ bi bokkoon na ci lam wax: képp ku mën aw turam sa yaram arab na sawara. Bokk na ci la Sëñ Tuubaa wax keroog: Mooy damaa am ci moom yaakaar. Cheikh Abdou Lahad waxal na ko boppam. Cheikh Abdou Lahad nee na bëgg ak wóolu ak ragal ak yaakaar, ku ma ko def ku dul Yàlla, tas naa sama yaakaari baay. Te kat ba may wutal sama tur wii, ba may sàkkal sama tur wii, am na mbooloo mu mu wóolu, da leen a woo ba mu ñëw, mun leen na ngeen ma ko ñaanal mu dund ngir dama ko yaakaar. Daal ne yaakaar jooju nag, saa yu ma ko nammee tas, bis boobu naa ko fekk. Tekki nag ne nit ki nag lu ko bakkanam jëralul, soo defee sa bakkan ne soo boo defee ne sa bakkan jaral na ko, da ngaa dese. Yii mu wax nag moo tax Cheikh Mouhamad Lamine Bara ca keroog la wax ne man maa koy njëkk a tuddee doom. Yaakaar naa kam ko tuddee lañ magantee bariwul. Kon noonu la demee. Moo tax waykat ba nee na ba bis ba delsee, mu daldi koy berndeel, dal new turam Abdul Ahad moo barkeel. Am naa ci yaakaar Abdul Ahad mile, kon jooju yaakaar seere saay jëfam yile. Teyit xaal ja Sëñ Tubaa jóge woon ca géej ga, moom la ko Sëñ Tubaa jox. Xaal ja Sëñ Tubaa jógee ci géej ga, moom la ko jox mu jiite jéere géej gi. Wilaayatoog sarixatu yowoon ca naar ya, Bàmbaa ko jël jox ko mu jiitu gaaya. Nga xam ne mbootu aw turam sëriñ bi da koo jële ci biir xul huwallahu ahad. Ndax xam ngeen ne sëriñ bi bi muy laataa dem ci géej gi, doom yi mu am ku ci ne dalaa tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: as Cheikh Mouhamadoul Moustapha, as Cheikh Mouhamadoul Fadil, as Cheikh Mouhamadoul Amin, as Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaye Yàlla dogal bi mu demee ci géej ga nag, mu jël xul huwallahu ahad di ko jëfandikoo ba bind ci ay xasiida yoo xam ne xasiida yépp xasiiday tawhiid la. Sintu bi sirri xul huwallahu ahad xasaida tawhiidi xinda man jaxat. Man de xenaa ay xasiiday wéetal Yàlla ci xul huwallahu ahad. Xasiida yu bari la. Ñetti xeetu tawhiid la fa Sëñ Tubaa def. Def na ca arfaxu tawhiid, def na ca afdalu tawhiid, def na ca xaqiiqatu tawhiid. Ñeenti xeetu tawhiid yépp mu def ko ca. Moo tax bi mu ñibbisee ci géej gi nag, loolu dafa def jeexital ci moom, mu sensé aw doxalin. Daanaka ñi mu am tàmbali nag xul huwallaahu, Sëñ Abdullahi borom dër bi ñëw. Xul huwallaahu ahad, Cheikh Abdoul Ahad ñëw. Xul huwallaahu ahad allahu samad, Sëriñ Abdou Samad ñëw. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne sama ñetti abdu yii nangu naa ku leen mag, waaye nanguma ku leen gën. Bi sëñ bi naan akramani bi xul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad, ba àgg ci kaafa ani man maa lahu kufuwan ahad bi maa li xayri saaxa kullu man jaxat. Kon noonu la demee. Bi matee dal jàng moom Sëriñ Saalix, Sëriñ Sohaybu, Sëriñ Abdou Samad, ci 1920 la leen Sëñ Tuubaa jël jébbal leen Sëriñ Hamsatu Jaxate mi nga xam ne mook soxna Mariama ñoo bokk lépp ak soxna Faat Jaxate, ne ko ñii nag joxuma leen ngir li ngay seen nijaay, man lu ma jur jox naa ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa am lu ma war a def ci ñoom te tabje ma bëgg nga def ko ci ñoom, te loolu def naa ko ci yow. Sëriñ Hamsatu Jaxate amoon na ku ñuy wax sëñ Xasan Jaxate, sëñ Alsaan Jaxate, bokkut ak nag mi mbokkal lépp. Sëñ Alsaan Jaxate mi doomi sëñ Jàmbaar Jaxate la, moom la leen jox mu di leen jàngal. Am na ci yoon wow Cheikh Abdoul Ahad ànd nag sëñ Abdullahi Jaxate ak sëriñ Hamsatu ñu dem seeti sëriñ Touba. Loolu dégg naa ko ci gémmiñu sëñ Abdullahi Jaxate mi ko fekke woon. Keroog sëñ bi jox na leen fa lekk goo xam ne ni ñetti ndab la ci lekk yu wutee, jaxase ko jox leen, laaj leen seen bind yiñ mujjee jàng. Booba Sëriñ Abdou Lahad mi ngi toll ci suuratu Fathi, Sëriñ Abdoulaye Jaxate toll ci suuratu Soore. Bind ba defee mokk, Sëñ Tuubaa woo Cheikh Abdou Lahad ba mu jege si, mu ne ko fàtte cërub saytaane la, loolu laa bëgg a génne ci yow. Jàng fa innamaa yassarnaahu bi lisaanika, tifli ko ci gémmiñam. Cheikh Abdou Lahad nee na keroog bi Sëñ Tuubaa tifli sama gémmiñ na ma jàllale, jàllale ko, ma jàllale ko, ca laa jógee lu ma dégg xam ko te lu ma xam du ma ko fàtte di. Sëñ Abdoulaye Jaxate mu ne ko tàllal sa loxo, mu tàllali, mu tifli, mu ne ko jëfandikoo ko. Moo tax sëñ Abdou Lahad daana wax ne suma 70 nit fekkoon ci néegub sarale diggante timis ak gee taaluñu làmp, 70 nit ñëpp kenn ku ci ne nuyu ma wax ma sa tur, maay diw doomi diw dëkk dëkk sàngam, nee na bu ñu toogaatee fanweeri at bu ñu ma fekkaatee ci néeg bi kenn ku ne mën naa jaar sa tur jaar sa sant. Kon kooku mooy Cheikh Abdou Lahad. Ci atum 1925 demaat nañ yoon woo xam ne mook sëñ Abdoulahi Jaxate ak sëriñ Hamsatu Jaxate ñoo bokk dem Njaaréem. Yoon woowu nag Sëriñ Tubaa daa dugg ci biir ni ko sëñ Abdoulahi Jaxate waxee, te bind na ko ci marché bi mu defal sëñ Abdou Lahad, indi ci loxoom loo xam ne liquide la te bu ko juutalee du tuuru, mu jox leen ko ñu lekk ko, ñamu àjjana la. Sëñ Abdoulahi Jaxate ne ko ut'imta min jannatin taaman xalaawatuha antatka li ma xat kaana xablu xalaa. Sëñ Abdou Lahad diirub mu fiy nekk cafka àjjana googu moo des ci gémmiñam. Ñi ko xam xam nañ ne daan na naan kafe gu amul suukar sa sàpp poobar te du ko yëgal yaramam. Ci 1925 1926 mu bind kaamil. Booba mi ngi toll ci 13 at. Waaye kaamil ba jotu koo jébbal Cheikhul Khadim. Ci la Cheikhul Khadim ñëwee Touba. Dégg naa ci sëñ Abdoulahi Jaxate mu ne bi sëñ Touba wàcceeb liggéey ñu jëlee ko njaareem di ko indi Touba, nee na boobu maag sëñ Abdou Lahad ñoo bokk benn lal buñ tëdd. Nee na dañoo tëdd ba guddi rek sëñ Abdou Lahad ne ma pëkk pëkk, Abdoulahi Jaxate jugal, indi nañ sëñ Touba Touba. Ma ne ko bàyyi li ngay wax, sëñ Alsaan Jaxate mi ñuy jàngal mi ngi nii duñu dégg. Mu nee na mu toogaat ba ci yàgg mu ne ma pëkk pëkk jugal, indi nañ sëñ Touba Touba ñetti yoon. Nee na mujj gi mu ne tekk ci kaw lal bi ba ci yàgg mu ne ma dem naa ba ñëw, ña ngi ko def coroon bépp ga mbaaral ko fa. Sëñ Abdoulahi Jaxate nee na bañ xëyee suba lañ dégg xew-xew bi, ndeke boobu sëñ bi wàcc na liggéey bañ jëlee ko njaareem indi ko Touba. Te Cheikh Abdou Lahad bi muy def lii 13 at la am, ndax xam ngeen ne 1914 ba 1927 loolu la. Ndeysaan keroog bi ma ko sëñ Abdoulahi Jaxate nettali man ak ku ñuy wax Cheikh Abdou Lahad Guèye ak tante Aimé Diouf ak Maguette Samba, keroog dañu ko wax ba noppi daal di yuuxu ndeysaan daanu jël. Bi mu daana jël sëñ Xaadim Jaxate ñëw fa ngir ñu mën a génn waxtaan wa yem fa. Kon moo tax sëñ Mourou Mamoun Niang wax wax ju am solo, te mooy xaasal xinaaya wal wilaayata xabla an fal yaazaril xumru allati yatakallamu. Sëñ Abdou Lahad làq na xinaaya, làq na wilaaya lu njëkk muy majeur. Kon ki xamul na mooy tane ko.
Kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad. Diggam ak Sëriñ Tuubaa nag lu xóot la, ay jagle yu bari dox na fi, def na ay xasiida yu bari ci Cheikhul Khadim, jox ko léppam, jox ko ñéppam, àgg na sax di ñaan këram di liggéeyal kër Sëriñ Tuubaa. Loolu wax na ko, jëfe na ko, bind na ko. Waaye li ci gën a yéeme mooy Sëriñ Tuubaa daa wut ab dénkaane jox ko Sëriñ Saliou Lo, jox ko bàyyi Sëriñ Saliou Lo, ne ko dama lay jox dénkaane bopp, dama bëgg nga téyel ko boromam ba mu ñëw, te bu ko jox ku dul boroomam, te bu su boroomam ñëwee nanga ko ko jox. Loolu entre 1924 1925 la sëñ Tuubaa woolu sëñ Mor Absa Lo mi waajur sëñ Saliou Lo, jox ko ndénkaane boobu. Daa xam dénkaane lu ma la bëgg a dénk, bëgg nga fonkol ma ko, nga fàggul ma ko ab néeg, dama bëgg nga defaral ma ab néeg boo xam ne sawara du ko yab, ak gaal goo xam ni max du ko yab, ak ngànnaay loo xam ni saay-saay du ko jege. Sëñ Mor Absa Lo dem wut tabaxu ban, wut gaal gu mag gu weñ, wut fetal gu mag, ñëw ci sëñ bi ne ko kon lag ma doon fàgguloo fàggu naa ko. Sëñ bi ne ko xaakasa, daan ne ko nag lii ma lay dénk yow sëñ Mor Absa Lo, du ma la wax boroomam, waaye su ko boroom jël see na nga ko jox, waaye bu ko jox ku dul boroomam. Waaye li ci gën a yéeme, lii ma lay jox su ko boroom di jël si du la fekk àddina, mayit du ma fekk àddina, waaye bu ko jox ku dul boroomam, su la ko boroomam laajee na nga ko jox. Waaye ne ko nag da ngay seet ci sa njaboot koo yaakaar ne mën naa denc mbóot am fulla, nga wax la ko, nga wax ko nii ma la ko waxee, xànd ak moom ngeen di ko saytu ba sooy dem mu des fi. Ndénkaane loolu noonu la demee. Ñu téye ndénkaane li 1927, sëriñ bi wàccub liggéey. Ñu dem ba 1943, sëñ Mor Absa wàccub liggéey. Sëñ Saliou Lo mi ngi njaareem téye ndénkaane bi, téye secret bi, kenn laaju ko ko. Ba bi Cheikh Abdoul Ahad toogee xalifa ab diir, mu dem njaareem ca sëñ Saliou Lo ne ko ab dénkaane laa fiy jël si. Sëñ Saliou ne ko ah, dénkaane bu mel nan? Mu bàyyi, waxatul dara. Beneen yoon mu dellusiwaat fe ne ko ndénkaane li fi sëñ Tuubaa bàyyi woon laay jël si, man mii maay borom. Su fekkee nag li ma lay wax dalaa doyul, sëñ Tuubaa ñëw ñetteel ñu. Sëñ Saliou ne ko àggul foofu nag, àggul foofu, génn ndénkaane bi jox ko. Sëñ Abdou Lahad bi mu xoolee, bi mu ñëwee Tuubaa ba xool ndénkaane li, lettre bii la bind sëñ Saliou Lo, di ko sant, di ko ci gërëm. Lii mbindum loxom sëñ Abdou Lahad la. Mu ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yow sëriñ Saliou Lo, nuyu naa la lool, gërëm la lool, sant la lool. Li nga ma defal kenn kenn koo ma sa defal lu ko jege amagul ci mboolem ñi yaakaar Cheikhul Khadim. Te li ma wax wóor na Yàlla mi dara umpul. Jaamub Yàlla nag, Yàlla dafa santaane bu ko moroomam jaam defalee lu jar ak cant, mu sant ko bu wér ba mu xam li ma ko defal. Ne ko ku lëf rawoon lu ko yitteel lool, nga xam ne amatul, Yàlla def na faat na ko, Amu ci benn pexe mu dul muñ wu ànd ak aw tiis wu diis, nga dabal ko mboolem la ko rawoon lépp jox ko, daan ne ko li nga ma jox ni mu gënee mboolem àddina ak li ci biiram, ni la ma gënalee mboolem àddina ak li ci biiram. Teg ci wallahu ala dalika shahid. Ci sol la cant gi laa yebal seen ngóor si. Loolee mu yor nag izhaaru sukk rek la, feeñal ak cant rek la, faqat laa xayru fa ajrukum ala llahi taala wa ala Cheikh al Xadim. Lettre bi sëñ Sanu Ndiaye la ko sëriñ bi joxoon, mu yët ko sëñ Saliou Lo ak lem ca àndal. Kon diggam ak sëñ Touba diggante bu xóot la. Sëriñ Xamsatu Jaxate mii nijaayam, sëñ Touba joxoon na ko ab dénk moom itam, ne ko téyel ko Cheikh Abdoul Ahad ba bis bu toogee sama jotaay nga jox ko ko. Moo tax bi sëñ Abdoul Ahad toogee rek, sëñ Amsatu ne ah kon nag xam naa waajtaay jot na, ndax lii moo fi bàyyi woon. Bi mu joxee sëñ Abdoul Ahad ndénkaane la, toogaatu ci ay fan wala ay ab diir rek wàccub liggéey. Cheikh Abdoul Ahad nag bi waajuram wàcceeb liggéey, Tindoodi la dem ci Cheikh Mouhamadul Moustapha magam ju baax ja, mu boole kook Cheikh Mokhtar Dieng Guyaar mu di ko jàngal. Loolu foofu la nekk. Ginnaaw gi mu dem ci sëñ Abibu imaam, mottale fa am njàngam ba defar ay xasiida yu bari di ci tagg sëñ Tubaa. Am na bayit woo xam ne sëñ Tubaa moo ko bind, te mooy yaquudu nii li kasratil xasaayidi kaw nu ko indi muksiral fawaidi. Sëñ Tubaa dafa wax bayit wi jëmale ko ci yonent bi, ne ko yow yonent bi, li ma poussé ba may defar xasiida yu bari jëmale ko ci yow mooy dangaa bari njëriñ ci man. Sëñ Abdou Lahad ab bayit wi jël ko defar ci ak xasiida di ci tagg sëñ Tuubaa. Yaaga la jël mooy yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi xidmatin li janaabihi nataalamu. Yow yaay ki nga xam ne ci sa taaruk leer la ñuy sàkkoo teraanga, yow sëñ Tuubaa. Yow sëñ Tuubaa yaay ki nga xam ne ñun daal li ñuy xamlu mooy niñ lay liggéeyee. Jël xaaf gi, yaquudu ni xaaf gi ne xal bi li sukkurika xaddaxatuhu mahabbatan yaa man araani min kasiran yuktamu. Nee na sama xol bii cant la moo ma sant ak cofeel moo ma poussé ci ma di la tagg. Yow sëñ Tuubaa yaa ma wan ci yow secret bu ñuy nëbb. Jël waaw ga, waaw yaquudu nii ne wuddi wa shawqi wal mahabbatu kullaha wajjahtuha laka yaa imaaman yakramu. Sama cofeel, sama sawxu, sama mbëggeel lépp jëmale naa ko ci yow sëñ Tuubaa. Noonu la ko toppee ba xasida ga jeex. Defar na xasida gu tàmbalee ah taytukal yow ma bi leen xitaaxi kulliyati yaa xaadimu mutaay. Yow xaadimu rasul, yow xaadimu mutaa, bis ni ko tey jox naa la sama lépp, sama lépp dugal naa ko ci sa poos. Na nga jeexal, na nga aar sama xol bi ba duma geestu kenn ku dul yow, yow sëñ Tuubaa. Te yow sëñ Tuubaa far nga ci sama xol bi bëgg leneen lu dul yow. Defar na geneen xasida, inna man laasa bil xadimil muraadi laasa bil Mustafa sabilar rasaadi. Kon rabbi bi maa yasru asan rabbi israh li sadri wa yassir li amri, defar na ci ak xasida. Kon bi mu gisatul Cheikhul Xadim, dafa jébbal léppam magam ju baax ji, lam doon woon ci baayam lépp mu jël ko ak boppam dénk ko Cheikh Mouhamadou, dénk ko, jox ko addi sëñ Moustapha, dénk ko boppam. Sëñ Moustapha yóbbu ko Tindoodi, ginnaaw gi mu indi sëñ Abibu Touba mu di leen di jàngal. Ba 1932 mu am 19 ans, fii kër sëñ Soxna ba tey nekk, ñu daan ko tuddee Daaru Naar, ñi di ko tuddee Daaru Rahmaan. Mu laaj ko sëriñ Modou Moustapha, mu jox ko fa. Fa la dëkkaloon soxna Mariama Jaxate mii doomi nijaayam, nga xam ne amoon naag moom doom ju jigéen tudd Mariama, dafa faatu ci ndaw. Ci la dëkkaloon soxna moomi si Di doomi sëñ Momar Basin Si fii ko sëñ Soxna bu nekk tey. Ba ci at moomu la sëñ Abdou Lahad sañ ci kàdda baloo ji, dëkkal fa ku ñu wax sëriñ Daam Touré ak sëriñ Cumbaleen Xumme. 1935 mu dem Ngelaw Ngel ci wetu Kolobaan. Ginnaaw loolu 1935 mu sañc Badeen Ñaan diggante Kajoor ak Bawal. 1936 mu sañc Kàbb Gay ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha ganese na ko foofu 3 fan, te booba mi ngi am 23 at. Ci at moomu la sant ci Mbaraan Njang. Ba 1944 sëñ Modou Moustapha jox ko ndigal mu sañ ci Daaru Salaam Burki Barka. Nga xam ne ci 1944 la ko sañc ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ba 1945 Cheikh Mouhamadul Moustapha wàccu liggéey, mu def na daan Cheikh Mouhamadul Fadil nekk ambassadeur am ci biir ak ci biti. Sëñ Abdou Lahad daan wax ne ñaari ngi nii, ku ko ñàkk ci bëccëg balaa timis a jot na nga ko wutaat, ku ko ñàkk guddi balaa ngaa xëy suba na nga ko wutaat, muy waajur ak sëriñ. Nee na ba ma gisatul sëñ Tuubaa nag laa def Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil, kii di sama sëriñ, kii di sama waajur. 1945 mi ngi ko fekk mu toll ci 32 ans, nekk ambassadeur Cheikh Mouhamadou Fadil ci biir ak ci biti. Cheikh Mouhamadou Fadil gane na ko Daaru Salaam Burki Barka 1953, 1954. At moomu sax la sëñ Abdou Lahad am doom, tuddee ko sëriñ Fàllu, dafa dundul. Ba mu ñëwee ñëwaat na fa tamit geneen ngan. Ginnaaw ga noonu la sañcee Bayti Ja, sant sanc Majaar 1960 ba 1969 mu sanc Touba Belel. Nii ma nettalee nag diggam ak Cheikh Mahamadul Moustapha, nettalee ko diggam ak Cheikh Mahamadul Fadil, noonu la diggam ak ñu mbokkal sëñ Touba ñëpp meloon. Sëriñ Baara xaritama woon, su mosaana gis sëñ Baara sax na ko naan waliyu Kajoor, sëñ Baara na ko, sëñ Baara na ko ak fépp, moo ko njëkk a tuddee doom. Sëriñ Basiru noonu, sëñ Abdou Xaadir noonu, sëñ Saaliw, sëñ Abdoulahi borom dër bi, sëñ Ibrahima, Cheikh Mouhamadou Mourtada, ba ci njabootu sëñ Tuubaa gu jigéen gépp it noonu la leen defoon. Musta def lu dul li leen xoolee sëñ Tuubaa ba ci soxna May. Tuubaa Belal gii nekk nañ fa am at moo xam ne ni soxna May daa yónnee ca nag ca dong ya di ñaan meew ca nag ya. Bi ko sëñ Abdou Lahad yëgee dafa daanu jël nag yépp jox ko àddiya. Moo tax waykat ba nee na ko am na ngërëm ci ko ko mag ci Bàmba ak ku mu mag ci Bàmba ngir pëstéef ba. Sëñ Abdoulaye Jaxate nee na ko faxrul muridiina man afda damasatuhu li ali walidihi wa ma anhum kasira. Cheikh Abdou Lahad, yow yaay ndamul muridi, yaa bëbb sa nooyu jikko jëme ko ci waa Kër Sëñ Tuubaa yi, te musoo tàyyel, musoo yokkat, musoo yokkat ci ñoom. Xaami simaarahum awlaa li jumlatihim taxtaanuhu xayru jaafin man lahu soxalaa. Ba ci nag yoor yoorub altine 11 ci jumaadal uula ci atum 1383 ci gàddaay bi, dëppook 1968, xilaafa gi nag ñëw ci loxoom.
Xilaafa gi ñëw ci loxoom, te xilaafa gi nag doon na ko junju. Am na at moo xam ne nii mas naa tukki ba ñëw, indaale lu bari, di laaj ñam nekkal: lii de ñaata fan lañ ci mën a dépensé? Ñii di ko wax weer, ñii di ko wax beneen lim. Mu leen jamono nga ñëw ci kanam tuuti, lii du ma mat dépense bis. Ndeysaan, sëriñ Moussa Alima ci mag ñu toppoon sëñ Tuubaa la. Dafa daan def su Moussa ne gis sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa daan ko: yaa Moussa aqbil wala taxaf innaka minal aminina. Ba bi sëñ Abdou Lahad toogee xalifa, mu ñëw di ko siyaar, daa jóg sëñ Abdou Lahad rek, sëñ Abdou Lahad ne ko: yaa Moussa aqbil wala taxaf innaka minal aminina. Mu daanu jël. Ndeysaan, ndeysaan. Sëñ Tuubaa waxoon na ne bu ñu demee ba ca atum tashin, te tashin mooy lam doon wax nawaytu sukraka ila raxsi tashin ca xasida wa innaka latal quran. Bu ñu demee ba ca at moomu, danaa dellusiwaat sama dëkk bi Tuubaa, lu ma fi naqare ma jële ko fi. Ca at moomu la sëñ Abdou Lahad tere tere yi muy tere Tuubaa. At moomu sax lañ ko tuddee, mag ña ko fekke woon tuddee ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad, ndax loolu ñu déggoon sëñ Tuubaa wax ko. Ba mu agsee tamit daaw ne moom saxaar ci aw yoon rek lay, ci raay rek lay jaar, te moom saxaar la. Bi mu agsee, lim njëkk a def mooy miire jumaay Tuubaa ji. Naka la agsi daal di miire jumaa ji, defal ko ay làmp mu wër, mooy waaja. Barabu sëriñ mag ba moo ko yeesal, def na fa sooy, def na fa wurus, kon juumul. Moo pentiraat xubba ya, lal fay tàppi, décoré biir ba mel ne def caa noppi. Ndekete ab nuyoo la def cay delsi, lam ci defaat may danaa ci jëlsi. Lam ci defaat mooy yokk gi mu yokk jumaa ji ci 1985, mu àgg ci 1988. Defal Seexul Xadiim bibliothèque. Wax naa ko sànq, Touba Belel mu sanc ko gor bi 1969, sanc ko 1970. Touba mu laabal ko. Quartier yi may wax yépp ci xilaafam la yokk ci Touba: Madiyana, Jannatul Mahwa, Guy Mbind, Kër Ñang, Xaayra, Touba Baxdaat, Daaru Minan, Daaru Manaan, Aslem, Saam. Moom moo waxoon Touba xelu ñëw wala xelu ñëw. 1974 la waxoon ne kenn ku ne na fexe ba sa pujub néeg ci Touba doon sa seere bu yemal xiyaame. Soññ murid yi, ñaax leen ci dëkk Touba. Lu ko jiitu dañ daan wax Touba ay sëg la, ay armeel la, du ngir dëkk. Kër sëñ Touba moo ko njëkk a def, def na ko Pire, def ko fa bari ba ni mu ko indee fii mu nekk tey Touba. Moo tax sëñ Mour Maama Ñang nee na xamal madinata Touba saadaha sarafan. Sëñ Abdou Lahad aar na Touba, dolli ko teraanga, wa amana al ahla wal jiraana wa nasra, wa taxaral aswaaq wa taxaral arda wal aswaaqa min najasin wa min xaraamin wa min lahwin wa ma samara. 1900 université bi moom itam mu naaral ko fi. Marché Ocass mu defaraat ko, def armeel yu bees yi tey, defaraat Aynu Rahmati. Forage su Baylaat boobu, forage su Baylaat bi ci Corniche Biral, le 25 mars 1972 lañ ko inauguré. Ca la waxoon waxam ju rëy ja Senghor, ne ko: Senghor, bàyyil kàcc waaye kilifa guy kàcc man xawma ci yow dara. Ba mu fiy jógee, dëkk bi def na fi 12 forage, def fi yokk courant bi, def fi hôpital Ndaamaatu, poste de santé, poste, def fi corniche bi, gendarme bi, garage bu njëkk bi. Kon kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad, di nituk juddu bi mu doonee nituk jëf, waaye nituk jikko, doonoon ku bëgg sëñ Tuubaa moom Cheikh Abdoul Ahad.
Booy melal ay jikkoom, li ngay njëkk a wax mooy ak bëggam Sëñ Tuubaa. Moom Cheikh Abdou Lahad bokkoon na ci ay jikkoom, ku yar la woon. Foo ko fekk ci suuf lay toog wala mu faren ku laay wala soonu. Ku yar ay cëram, nekkoon ku baax, ku set, nekkoon ku tabe, ku yeewu, ku xam fit, ku rëy ay jëf, ku dul fàtte, ku rafet xalaat, nekkoon ku man gan, ku jàmbaare, ku xam yëg. Sëñ Abdou Lahad ku xamoon wëgëre la, ku sawar la woon, ku wér la woon, ku dëgg la woon, bëgg lu baax lool, bañ lu ban lool, nekkoon ku wegu. Sëñ Abdoulaye Jaxate nag da ko xam, nee na yutaabihul mara za hamdin wa yafsahu an si xalatin wala yubali bil si jahila. Sëñ Abdoulaye Jaxate nee na Sëñ Abdou Lahad moom ku juum da lay jéggal, ki réere moom du la faale, waaye nag ki jëf tam, ki jëf te tey li muy jëf da koy toppante yow ba mu saf sàpp. Te kat nii la Rasulullahi meloon. Sëñ Tuubaa wax na ko de, nee na kiltaa yadayhi lahaa sax yun tulaasimuhu. Loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ci mën a doon am na jëf jum taqool, baslun wa baxsun liman laanu wa man jaaroo. Nee na loxoom ndeyjoor bi daa tabe, da koy jox ñi nooy, waaye wa baxsun nag góose bu saf sàpp ñeel ñiy jalgati. Kon nit ku baax day boole.
Jox leen ko addiyaay Sëñ Abdou Lahad waaye addiyaay Sëñ Abdou Lahad, addiyaay Sëñ Abdou Lahad na ko fekk fii, addiyaay Sëñ Abdou Lahad, addiyaay Sëñ Abdou Lahad na ko fekk fii. Jox leen ko addiyaay Sëñ Abdou Lahad. Na ñëw, na ñëw, na ñëw, addiyaay Sëñ Abdou Lahad na ñëw, fekk leen ko fii, jox leen ko si addiyaay Sëñ Abdou Lahad. Soo fan yàlla na gudd, ñoo ngi lay sant di la gërëm, yàlla na fi yàgg.
Amiin, amiin. Kon nit ku baax day équilibré. Nit ku baax du dëgër bañ di ko damm, waaye du nooy bañ di ko nal. Moo tax bi wab li juudihi yu xiisul maru xaysunaha, ci waameem tabam ci lay xetle nit ki fu mu mën a jëm. Yum naahu baxru dan, loxob ndeyjoor Sëñ Abdou Lahad bi géeju tab la, lii la Sëñ Abdoulaye Jaxate wax. Waaye yusraaxu nag sayfru daan, càmmoñam bii jaasi altine la. Ñi ko bëgg da leen di jox lañ bëgg. Moo tax sëñ Modou Mamoun Niang nee na ko Sëñ Abdou Lahad mooy jàmbaari fukk tëdd ci sariha ak ci xaqiqa ak ci njub. Nee na saa yoo dajeeg Sëñ Abdou Lahad nga dajeeg cam soo xam ne dafa fegu téye diineem te du tooñ, te it du jàppale kuy tooñ. Am na sama xaritu papa bu amee woon bor banque, banque bëgg koo tëj, mu daw ñëw Touba, kër Sëñ Abdou Lahad lay yendu, bu ngoonee mu fanaan sama kër papa. Waaye Sëñ Abdou Lahad moom daa am fulla, saa yu ñëwee diw ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko àtte bor fay, du dimbali kenn ci ak tooñ. Sëñ Modou Mamoun Niang nee na in surtahu li muhimmatin talqa imran imruun samhan jawaadan saydan la yasin. Boo amee aajo ñëw ci moom nga dajeeg ku tabe, ab sang boo xam ni du tooñ. Waaye nag aw jiixtahu bi siwa salaamati talqahu asadan sa iran an fulaayxum. Boo ñëwee ci moom nag te indi woo fa jàmm, nga fekk fa gaynde ak sibi. Daana wax ne def lu baax, defante njekk, du ma ci xeeb fepp suuf, waaye nag bu leen ñëwee du ma ci xeeb yoo. Dunam gépp mu jeexal ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak sàkku ngërëmam, di digle lu baax, di tere lu bon, di yar murid yi, ràngoo mboolem tedd ngay jikko yi, maandu, di joxe alalam, di teral ku Yàlla teral, di warmaal ku Yàlla warmaal, di jox kenn ku ne xàqam ci maandu, di soññ, di ñaax ci jub, ci tey ak ci dal, di fat jirim yi. Cheikh Abdou Lahad lañ gis mu nekk xalifa Keesam gi muy jaar di dugg ko génn, mu def fa mbaar mu rëy, néew ji doole ñëpp ñëw fa, mu leen jox añ ak reer te xamu ci kii ak kaa, di jéggal ko tooñ, di gindi ku bew. Ñiñ tëj mu di leen jàppale. Dëddu àddina woon, dëddu àddina lool. Daana wax ne àddina lu mu am ci man da koo fëkk te su ma ko demee nangu ko. Nekkoon yarekat, fonkoon alxuraan lool, di gindi jaam yi ci ay waaraateem. Ba mu xamee ne ngërëmal nit ñi mu ne fi ko am, mu sàkku ji ngërëmal Yàlla. Lim jëf ci diine mu ne fi koo lim, lim tabax ci ay jàkk ak jumaa mu ne fi koo lim, lim yéwénal mbiru murid yi noonu, lim dencal, lim fasal ay sëy ci ay nit mu ne fi koo lim, ñim yóbbu Màkka noonu. Kon kii mooy Cheikh Abdoul Ahad. Ñaari défaut la am, muy jaamukatub Yàlla ak ragal Yàlla. Kon xayib bi ne ci moom daal mooy bëgg Sëñ Tuubaa ak ragal Yàlla. Nekkoon ku lawet, ku dëggu, mën a joxe aw ñam, di fat miskin yi, nekkoon kii dagg bu mu gàcce yi. Kii mooy Cheikh Abdoul Ahad. Ni mu téye woon yoon wi nag dafa yéeme loolu. Lettre bi moom Cheikh Abdoul Ahad moo ko bind. Dafa am ku ñu wax Sëriñ Xaasim Mbàkke, Sëriñ Abdou Baaxe, doomi Sëriñ Xaasim Mbàkke la. Dafa feebar, ñu entré ko hôpital da daan teg. Sëñ Abdou Lahad am lu mu ca yëg, bind lettre Sëñ Xasan Gueye, Sëñ Cheikh Xasan Gueye mi ko nekkaloon Dakar. Yow Sëriñ Cheikh Xasan Gueye, nuyu naa lu bari, sant naa la ci sa taxawaay. Maa ngi lay joxaat ndigal nga demal ma hôpital Aristide Le Dantec, seetal ma doomi Sëriñ Xaasim Mbàkke ku ñu wax Abdul Baaxe. Dañ ko faa rentré te wax nañu ma ne fa mu nekk xamul solo. Ma bëgg nga taxawul ma ko ba ñu yóbbu ko fu baax, fu yolloo ak doomi kilifa. Ginnaaw yii ma la def loo, soo noppee nga wuy suma Tuubaa, dama laa soxla. Fallaahu yaxfasukum fil xilli wa tarxaali. Leetar bii man war naa ko Sëriñ Abdou Baaxe, mu jàng ko ne ma wax nga dëgg, ne ma man de dañ maa tegoon ci saal boo xam ni maak ñeneen ñoo fa nekk, waaye damaa jékki-jékki rek ñu yóbbu ma saal boo xam ni man dong maa fa nekk. Nga xam ne moom ci lettre bi la xamee ne la taxoon ñu jëlee ko foofu yóbbu ko fi Sëriñ Abdou Lahad. Lii nag jëf ju am solo la, jëf ju ñu war a nettali la. Yor naa fi beneen lettre boo xam ne ni Sëñ Abdou Khadir mooy dem Dakar, mu wax ko ko fa nekkal, bind ko leetar ne ko Sëñ Abdou Khadir dana fi fanaan si gaaw bët sët di dibéer, na nga wax murit yëpp nañ dem siyaare ji ko, te lu ko waay jox Sëñ Tuubaa nga koo jox, ku ko gis gis nga Sëñ Tuubaa. Kon Cheikh Abdoul Ahad mi ngi noonu, nituk jikko la, nituk jëf la, nituk ku am maanaa la. Daana wax ne xel mu gudd te ñaw te ñaaw wecc nag saytaane, waaye xel mu gudd te ñaw te ñaaw wecc na seytaane, waaye xel mu gudd te ñaw te rafet wecc nag wilaaya. Xel moo xam ne guddul, gàttul, ñaawul, rafetul, wecc na ak ndof. Te it daana wax ne nit ñi am nañ fulla, buñ la joxee seen jëmm nga téye sa jëmm, da ngay jékki-jékki rek doo gis kenn. Xakim la woon, ku yéeme la woon. Ñëw na ngir nga neew gis bâtiment boo xam ne juróom benn néeg la ak ñaari pantere avant indépendance. Mu laaj Baye Cheikh Gueye ne ko bâtiment bi ku ko moom? Mu ne ko bii de diw moo ko moom. Chemin de fer dana liggéeyee, ñu fay ko xaalis, mu sumb ci bâtiment bi. Ñëpp ne woon na ko def ñetti néeg ak ñaari pantre, waaye mu dëgër bopp def ko juróom benn néeg. Mi ngi nii toll ci fenêtre yi, mu të àgge, mu të àgg. Sëñ Abdou Lahad ne ko waa ji de Cheikh Gueye, góor gu naan du ma dugg ci li ma mënul ba keroog ngay dee doo xam sa liggéeyu ndey. Kon noonu la demee. Am na góor guñ daan wax Njuga Faal Mbuub, Kokki la dëkkoon, nekkoon chemin de fer, chef de gare bu Guinguinéo. Dañ ko affecté télégramme bu gaaw, mu bëgg soo dem. Ñu ne ko sëriñub Cheikh Touré bi mi ngi fi, na nga dem ci moom mu ñaanal la. Mu ñëw ci Cheikh Abdou Lahad wax ko ko. Cheikh Abdou Lahad ne ko loo bëgg? Mu ne ko bañ a dem. Cheikh Abdou Lahad ne ko demal, doo dem. Mu génn naan waaw, sëriñub Cheikh Touré bi moom man maa ngi ñu ngi ma affecté ba ma war a dem nii, maa ma demal toog, bindul téere jox ma, joxuma dara. Avant muy àgg gaar ba, télégramme ñëwaat na ko, télégramme waat nañ ko ne mën ngaa toog. Am na ko ñaan wax Ibra Sourang préfet. Sëñ Abdou Lahad da ko moom sa wax ne ko Ibra Sourang loo bëgg? Mu ne ko doon préfet. Sëñ Abdou Lahad ne ko préfet ba faaw ci préfet la nekk ba dem faatoo. Li mu def ci xeeti xarbaax yooyu mu ne fi koo takk, mu ne fi koo lim. Ngaay gii dekkal na fi nit ko faatu. Loolu sëñ Abdou Lahad Jaxate moo ko nettali. Te loolu defu ko benn yoon, def na ko ay yoon yoon. Bëggoon sëñ Tuubaa nag bëggeel goo xam ni moom mu ne fi ko melal. Léppam, alalam, ay ñoñam, waa këram, lépp mu jébbal ko sëriñ Tuubaa. 3 weer yu ne li fi mës a ñëw daana ko miraas jox ko waa kër sëñ Tuubaa yi. Kii mooy Cheikh Abdou Lahad, yàlla ñu ko yàlla fayal. Te kat dañoo waxtaane Cheikh Abdou Lahad, waaye doomi sëñ Tuubaa yépp benn lañ. Tey boo génne woon Cheikh Abdou Lahad, koo fi dugal rek li jikko yi ñu wax Cheikh Abdou Lahad mooy nekk ci moom. Kon yàlla ñu ko yàlla fayal. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Moustapha moom sëñ Sidi, suñ borom yàggal ko fi, mu yàggee mu yàgg a taxaw lii. Ñoo ngi dog ngànt di jéggalu, làmmiñ wi leerul, xam-xam bi bariwul, ñoo ngi dog ngànt di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.